Laa juddoo, màggee dëkk ba, ñëw Parcelle indi 18 22 ak fii ak 14 sax laal naa fa benn un mois rek. Waaye yow du la forcé ñëwal sama kër, soxloo ma ko. Boo ñëwee maa gis ñu la gën a garaaw, boo ñëwul maa gis ñu ma gën a loolu la gën a garaaw foofu ci Ndakaaru gi. Man damay liggéey, ñoom dañuy liggéey tëddu. Soo ma joxee sa xaalis dama jàppale ma sama ko ma jàppale. Am na fi ay xarit de. Tarfa sama doom la, Góor a soog sama gaay la, Franc sama gaay la. Góor a soog nag bu muy def bëre symbole am na fu ñu doon jaar, waaye bu mu teggee loxoom tamit gis naa moom xam na daal. Man dama wax ne gis na xëy Yàllaay def yëpp. Franc nag wax dëgg naa depuis Joal bu mu nekkee kër ñoom dim la jox, waaye yar bi ma jox tamit respect bi nangu naa ko. Waaye bu dee mbëru Parcelle, Papa Sow du ŋaang, Modou Lo du ŋaang, te ku ŋaang ma wax bu siba de ak sëñ Modou Kora moo yaakaar. Man ni ma sañ si ñoom bu doon ay góor dëgg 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 si ñoom ñu fay ma ko, kenn mënu maa fay lu ma def ak ñoom. Ma tëddee sama yaay bu ma jur, Yàlla suur sama baay bu ma yaakaar, nga baal ma ci waat bi. Yaa ma yëngal nag baat bi sax xawma ma nu ko wax te ak maa ko bëggoon wax ci àdduna. Bu dee gént ma Papa Sow barke dégg ma tëddee ma bàyyi àdduna. Ay góor lañu ñoom. Damay am combat, Papa Sow ànd ak Père Ba ak papam Père Sow, Yàlla ko yaa may jàmm ju bari ak gudd fan. Père Sow, papa Papa Sow ak a gore. Maam jabaru Papa Sow, maam Faati la xaw ma, ku baax ku yaru. Sëñ bi xam naa muñ ci yow, ma jàppale la. Waaye su ma amee combat, Papa Sow ñëw na, Père Ba ñëw na, papam ñëw na, fekk ma ni may takk samay ngaalaaj te fekk Père Ba dimbale na ma. Papa Sow ñëw yénn ma. Père Ba bu ñëwee paquet lay génnee. Gis nga mbër buy dem stade ba doon nangu ci tey xaalis, moo xam pièce la, moo xam billet la, ma ne ko jox ko guñ waaye da lay oom. Mbër buy dem stade di waajal combat ci jour ji, jigéen ju ëmb war a xaw waru nekk ci kër gi. Boo gisee boo daanu mu bàyyi àdduna. Ñii dañoo xam làmb, làmb Ndakaaru gi day làmb, làmb cosaan la ba egg si Ndakaaru. Lu ñu dem mbapat ñu ko defoon Ndakaaru kër kenn dëgg ñi yëpp. Waa léegi yow loolu am na. Yow saa yoo amee combat damaa mën a may lu ma supporter mayul ci àdduna, ma jàppale say combat. Ñu dem ba ci biir ma lay nuyoo nga ne doo ma tontu. Papa Sow fekk na ma ci kër Caatu Piyol, ma koy nuyu faale wu ma.
Moom Papa Sow.
Ma tëddee sama yaay sëñ Modou Kora ma yaakaar.
Xanaa daa am problème seen.
Moo xam aw ma fa moom problème. Na moo ngi këram a ngi nii, sama kër a ngi nii, këram a ngi ne. Papa Sow day am combat, man dem ni ko lii ak lii laa soxla ngir Yàlla ak yoonam. Ma ne ni mu génne 20 000 francs ma teel, ma ne ko xaalis indi ma fi. Xanaa sama waa kër rek ay millionnaire man mun na maa may xaalis bu bari. Wow, xanaa man li may liggéey may na ma ko. Waaye buggu jaam ak kay luñ doon dund démb. Papa Sow fii la ma xamee, kër gi ñu jàkkaarloo nii fii la ma xamee. Ko ma am ak Zos ba tey ma nag Papa Sow, ba tey ma nag Papa Sow. Lu tax waral lii? Papa Sow gisu naa ko yaru woon na, néew ma yaruwatul de sama kanam, macha Allah. Xaw ma ko caaxaan, xamuma ko dara àdduna ñàkk fayda ak foo. Waaye nag xol gu bon nag baaxul ci doomu aadama. Te man nag kenn mënu bon loo sama xol. Na toogoo sa kër, ma toog sama kër, ñu raak te duñ jàkkaarloo ma ak yow. Mun naa lu ko raw téeméeri junni yoon. Man du ma tooñ kenn, du ma tooñ. Man li mu leen defal kenn du ma ko defal. Modou Lo laa ma sa toog ci àdduna, bu ñu dajee dañu mel ni musiba te amul lu ñu dund. Sama doom a ngi ne Ibrahima, Modou Lo fi la doon dugg ci ruq bi indi 18. Sama jaar ba ko daan kaay añ, ñoo ma indi seen écrit. 2 ans ci àdduna Modou Lo mënu maa daan ndok RSI. Après 2 ans yi Modou Lo ba tey ma wax mënu ma ci moom dara, te maa ngi tàkk ci làmb def lu ma neex te mënu ma ci moom dara. Mën na leen kii Yàllaa ko may li, bàyyi leen ko ak Yàlla. Fu ñu ànd ci àdduna du ko wax. Kooku man maa ne Modou Lo mooy Messi, Siteu ay Neymar. Waaye waa mbëru Parcelles ku ma soxla nga dund ko. Soxla ma tey samb su ma la rombee naa la nuyu. Ëppale yow ma dara, mënoo ci man dara ay àdduna wala ma mun ci yow dara.
Mais loolu nga ne Modou Lo mooy Messi te yeneen mbër yi nekk fi ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène.
Waaw, Balla Gaye tey ko Ronaldo. Balla Gaye làmb la. Modou Lo ana papam, ana yaayam? Kan moo sa dëgg mës na def affaire làmb ci àdduna? Am na làmb, am na xam ne jë làmb am na foo xamante Yàlla moo lay may. Sa jëkki fee daal. Waaw, don de Dieu la ci moom. Modou ana maama mu bëre, ana papa Modou Lo bu bëre. Modou Lo dafa toll nit ñi nu mu def ba nekk roi des arènes. Don de Dieu la am ci la moo tax ma ne leen Messi. Messi day soog a góor ngan ni moomu doomu aadama yu jigéen ni la la rombee comme yow nga foog ne sax yow den laa takk yow bu noo def dara. Messi de la romb nii te de tëkk Messi nu mu toll. Boo ko mbéjee mu jaar ne.
Lu wax nga ne Siteu mooy Neymar.
Waa Neymar dafa bëri ambiance ci footballam. Di def yoo xamante ni nga naan déedéet lii mënul ne. Voilà, loolu maa leen ko duppee noonu rek. Voilà, Papa Sow fula gi bëri na, fayda gi bëri na, jom ji bëri na, waaye xol gi na ko wàññi. Te maa Papa Général maa ko wax.
Dafa ji ñoom sama gaañ, ñoom soo ko sama gaañ la. Papa Sow ak Ama Baldé, su ma deewee Yàlla ma Yàlla lakk te Yàlla moo Yàlla jégal ci àdduna. Ama sama xarit la, sama gaañ la. Parcelles Assainies gii, Pam Ndoye musculation, mu ne Papi sa xarit bi tànk rek laa ñeex ci moom. Non, tànk dañoo baax, sportif la wax loolu. Loolu dafa ko rafetlu ci moom sax ndax soxorul. Ma ne ko Papa, mu ne ma naam, ma ne ko kii bàyyi ko xool sa kaw la jëm de. Gëmuma ma de, bàyyi ko xel sa kaw la jëm. Sama gaañ waaye sa kaw la jëm de, di ngeen bëre de. 2 ans ñuy wax combat gi mu avorté. Troisième année maa ngi Joal, Papa Sow moo téléphone ne ma combat bi wax nañ sa waay, ñu nangu nañ, waaye sa waay mooy daw. Téléphone la ma woo, Papa Sow naa ko wax parce que li ma def kër caatu bi moom nakari. Mu ne ma waxal ak sa boy bi mu jël combat bi, soo paree Papis naa la may 50 000. Ma ne ko Papa soxlu ma loolu, leneen laa bëgg a xamal. Xam na ne yow waxtaan ngeen, yow nangu ko. Léegi moom day xool mystique ba mu neex mu jëkkaloo ba pare soog a ñëw ci yow nag, nangu combat bi ba pare daal la. Loolu lay wut nii, bàyyi xel ci combat gi. Bu dee mos naa ci teg sama loxo jàppale kii Papa Sow wala jàkkale Ama Baldé, su ma dee Yàlla moo Yàlla jégal safara, te su ma Yàlla jégal safara moo xam ne Yàlla amul. De on Siteu sama rakk la, amul ma wul Papa Sow, kenn faale ma ma noppi. Excuse comment Papa Sow Siteu bu njëkk bi fen baaxul, waaye faal leen du fen, waaye boîte laa jóge. Sama ak nañ ma jégal, waaye du ma fen de, sama yaa xam ne ci loolu ci man. Boîte laa jóge, nenoo ma fii laa toog mu yàgg, ma ne ko kaa ngi dem rakku Xalil Abakara ñu dem. Dama yegg si kër Papa Sow, dañoo tëj buntu bi. Père ba ne ma kaay sama kër, ma may la 35 000. Père ba rus naa ko lool. Damaa ñëw fii koñ bi ba ñu ne ma leen combat bi du am, kenn góob ñoo ngi toog sama proge ma ne combat bi du am ne histoire kese la. Est-ce que amoon na?
Ñu ko gisoon.
Waaw, gis ka ñoom na ci ñun Yàlla ñu mayee loolu dara. Ma toogoon fi tey mer dëgg dëgg dëgg, sama waa kër ku ma woo téléphone doo ma jot. Lan la ma ne ko damay toggi France, sama waa kër dañ ma yóbbu force. Je suis né noble, waaye dunu ma ko bàyyi faal laa, waaye dañ dund dëgg ak jaamu parcelle. Waaw, 100% Pikine, 100% nangam, 100% loolu parcelle mënu am 100%. Parce que bëggante wuñ seen biir.
Dëgguwul.
Dafa ay fen la. Ku ko wax ku ne day fen. Affaire dóorante kese moo fi ne ci seen biir. Man nag bàyyi naa làmb. Ku mu ñëw ma ñaanal la. Loo mënti indi ma ñaanal la. Waaye nag bàyyi naa làmb. Waaye 100% amul parcelle. Ku ko wax ku ne day dóor. Ku ne sa intérêt nga fi nekkalee. Àdduna amul soxor, amul bon.
Gars yi naan parcelle dañoo bennoo de. Mooy loolu fi ñëpp ñoom dañuy demalante ak
Ma sëñ Modou Kora ba yaakaar benn gis nga moo xoolal luy làmb. Mbër buggul moromu mbërëm. Man ak yow ñoo dëkk sax benn koñ. Ngay bëre may bëre, xam nga laay bëgg. Di daan yow ngay daanu. Bu ñu demee sa événement ñu invité ñu. Man maa yëkkati sama loolu ndax ñëpp ci man la ñu ñëw, ndax ku daan ñëpp koy soxla. Kuy daanu kenn du la faale, ah kii yambar la waay.
Kee mooy champion bi.
Kee mooy champion bi. Moo tax mbër bu buggul moromu moromam. Làmb laa lay wax de.
Lamb la.
Buñ nee nii nangam gis nga mun nañ jàpp ne nuyante nangam yow. Yow xamul leen làmb, yow soxoroo sax ci làmb.
Dëgg la.
Damay dem làmb sama waa dëkk Fadiouth, ñoo ngi ni di ma dégg waa Fadiouth. Dama doon bëreek ñoom ak sëñ mënu ko mu yaakaar. Ba jëkkasaar bu ma tuddee doom sax dama doon bëreek moom. Léegi buñ demee nag ba affaire yi jeex defuñu nii. Waaye def boobu noonu am na lu denc sa xel. Waaye ne di la yóbbu kaso, waaye ñëwaat di la xaritoo, waaye te doo bàyyi loolu xel. Mbër benn mbër bëggul sama moromu mbër.
Ndeysaan, am na solo. Fu may jeexale yor rek mooy léegi dañuy gis benn mbër moo xamante ne buy démarrer li nga xamante ne mooy carrière am, day bëre di daan, di bëre di daan, mais dañuy dem ba benn moment gis ko muy tegle ay défaite. Loolu lan moo koy def?
Mun naa la ci wax ñaar ñi ma xam. Parce que mun naa xam ñaar, keneen xam cinq, keneen xam 10, keneen xam nangam. Ñaar daal la xam de. Dur naa ko, gis naa ko, gis naa ko ñu ko dund boobu. Par exemple benn mbër am nga carrière. Sànq moo la koy waxaat. Xamoo daray jigéen. Ah, tur bi commencé naa siw. Nga commencé bédi ñi nga doon àndal démb. Wutaat ay nit ñu bees. Nañu ñëw may ay 100, ay 200. Loolu xaalis boobu day naaw. Ñi la tee xam ne bu ngeen accidenté woon sax bu ñu deewee sa yow. Loolu mënoo leen dekki. Xaalis safajul dara ndax kooku kese bu Yàlla mayoon mu dem yoonam mun nag waaye ay millions millions. Jigéen yaa ngi nii diw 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 aca commencé nga jigéen di. Ah ka du ngaa siw. Deuxième chose, loolu da la yàqal. Deuxième chose, nga jëflante ak ay maara. Fay kii, fay kii, fay kii, am nga défaite, am nga astafurlah victoire. Deuxième combat nga jaaraat foofu am victoire. Ba quatre combats, cinq combats yaa ngi fay jaar di am victoire.
Nga jékki-jékki xaalis gën a bëri, di nga wutuwaat leneen bu ko fàtte ñii. Déedéet, maara day yokk waaye kenn du ko wàññi ci ku la jig. Léegi nag nga bàyyi kii bàyyi kee, après xool yu bees am ñaar yoo gedd, te ñaar yooyu Yàlla xam ne lu leen Yàlla may sax du la ko wax. Léegi ñaar yooyu dañ lay xeex, def la loo xamante nag dootoo demati mukk. Mbëri nañ bàyyi waru maara, du man de, dem koo dund xam ko ak sëñ Modou Kora. Su ne lu mu la wax dund ma ko benn yoon, naa bàyyi àdduna. Dund naa ko benn yoon, mosuma dal ci àdduna, waaye dund naa ko benn yoon. Te loolu nag du triya, parce que baara bi nekkul Sénégal, mu ngi woon France. Nan laa ko jotee naan nangam nangam. Mbër booy triyaane maara léegi nga gaare léegi léegi.